Mbokk yi, amaat nañu mbégte dalalaat leen ngir jox leen lu gën a fës ci xibaar météo yi. 2 fan yi weesu nag, jot nañu nemmeeku ay taw yu bariwul dara ci penku réew mi. Foofee sa Tambacounda jot nañ fay natt ci ay millimètres 34 millimètres. Waaye bu ñëwee ci gox yi nekk ci bët saalum réew mi nag, foofee sa Vélingara Kassa jot nañ fee natt tamit 20 millimètres ak 4. Taw soosee nag dina gën a fës lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar si biir réew mi. Waaye tàngoor si tamit dinañ ko nemmeeku si digg réew mi jëm ba sa bët gànnaar réew mi. Ba tax na bu ñu xoolee sunu naataalu satellite bi di càmbar nu jaww ji tëddee, naataal ji mu ñu koy firndeel, ndax naataal ji mu ngi won ab jaww ju bëri ndiir. Ndiir yooyee nag dina am doole si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi jëm ba si penku réew mi. Ba tax na si wàllum prévision, lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar, taw si nag dinañ ko nemmeeku lu ko dalee Ziguinchor, Sédhiou, Kolda dem ba diwaan yi nekk si penku réew mi, foofee sa Tamba dem Bakel. Bu ñu ñëwee si fajar si nag, dinañ gis ni taw si yëmmamaay ñu ngi koy xaarandi si diwaan yi nekk si digg réew mi. Taw soosee nag mun na egg ba si soow réew mi. Ba tax na si prévision température, dinañ gis ni tàngooru fajar si mu ngi fiy desandi ba léegi, ndax ñu ngi xaarandi 20 degré ak juróom-ñaar lu ko dalee Ndakaaru dem ba Ndar. Bu ñu ñëwee si digg réew mi tamit, dinañ gis ni tàngooru fajar fii mu ngi say desandi bu baax, ndax dina jógee si 27 degré dem ba 25 degré. Bu ñu ñëwee si bët saalum réew mi tamit, tàngoor si dina fa desandi. Waaye si penku réew mi, foofee la tàngoor si di gën a tare, lu ko dalee Matam dem ba Bakel. Foofee sa Matam ñu ngi fay xaarandi 30 degré ak 1. Bu ñu duggee nag si bés ba, si talaata ji ba jant bi fenk, dinañ gis ni taw si dina desandi nag toujours si gox yi nekk si bët saalum bi dem ba penk réew mi, bàyyi nag li nekk si bët gànnaar réew mi si ab tekkaaral. Si tàngoor si dinañ gis ni nag tàngoor si nag dina wàññeeku as tuut si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi dem ba si penku réew mi. Daanaka diwaan yi nekk si digg réew mi, foofee sa Fatick, foofu la tàngoor si di gën a taree, ndax ñu ngi fay xaarandi 40 degré. 30 degré ak 3 nag dinañ ko xaarandi si Podor dem ba Matam. Lu des nag si réew mi, dinañ gis ni tàngoor si dina jóge si 30 degré ak 1 sa Ndakaaru dem ba 37 degré. Bu ñu ñëwee nag si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi, foofee tamit tàngoor si dina wàññeeku as tuut, ndax taw yi ñuy xaar, taw yooyee nag dina wàññi as tuut tàngoor si. Ba tax na 30 degré ak 4 dinañ ko xaarandi lu ko dalee Ziguinchor, Sédhiou dem ba Kolda. Mbokk yi daal, si tënk, jàpp leen ni ab ay taw yi ànd ak dënnu ñu ngi koy xaarandi si bët saalum réew mi dem ba si penku réew mi. Si fajar si nag, taw soosee nag taw dina doon taw si yëmmamaay, te ñu ngi koy xaarandi tamit si digg réew mi. Taw si ndax mun na egg ba si diwaan yi nekk si sow réew mi. Tàngoor si tamit, tàngoor si dina wàññeeku as tuut si biir réew mi. Daanaka gox yi nekk si digg réew mi, lu mel ni Fatick, foofee la ñuy xaarandi 40 degré. Mbokk yi, lii moo fi rusoon si ay xibaar météo. Ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg.